Résultat yi daal, liñ cee xaar mooy Yawou Dial ak Yékini bu ñuy bëri, ñu ànd dem ci arbitre bi du laaj ku daan, Yawou Dial a daan. Wala gisoo loolu? Dama ne Yawou Dial ak Yékini bu ñuy bëri, ñu jóg ñoom ñaar ñëpp dem ca arbitre ba pour mu àtte, Yawou Dial a daan. Ñii buñ gañe woon kenn waxatu ko, gañe wuñ dara. Lu mu leen jaral nag, jaral nañ ñu ko. 21 jours lañ def campagne, nelawuñ, tëdduñ, te dafa am luñ bëgg. Ñoom liñ bëgg, ñun ñoo leen ko gën a bëgg. Affaire bi nañ ko teg ci yoon. Xam nga Yàlla lu mu def da nga koy nangu. Macky Sall daggate ne parti bi balaa ñuy dem parrainage, parité, dégg nga ma, départemental du ngeen fa dem, national ngeen ay dem, yooyu yëpp mu def ko. Mais Yàlla ne pare naa, Yàlla ne yëkkii doon na kay dan wa akii du kay dan. Fexe ngeen ba pare, mais man pare naa, te nañ dem ba ci résultat yi. Looloo feeñ. Macky Sall nag su fekkee bëgg na réew mi, respecté na waa Sénégal, ah, nañ teg élection yi ci yoon, nañ ko teg. Waaye Yewwi, coalition Yewwi Wallu ñoo gagné élection yi. Mimi Touré li muy wax daf ko seetluwut. C'est que juróomi taxi, juróomi taxi, taxi bu nekk yëpp cinq cinq personnes, nga indi 15 bis, bis bu nekk yëpp 70, ku ëppale? Moom li muy compter ci ay département ay taxi la, ñun ay bis la ñuy compter, bis bu nekk 70 personnes lay yëpp. Kon bu compter ay département, moom xamul li muy wax, waaw.
Fi mu nekk nii, ñun ñu ngi bennoo, bennoo bi macha Allah, sant Yàlla, Yàlla baax na. Ndax fi mu nekk nii dañ doon wax ne ñoo gañe, ñoo gañe, mais nañ leen bàyyi ak sëñ Babacar Sy. Yàlla xam ne ne Yàlla mooy atte, Yàlla mooy def, Yàlla miy atte nag, Yàlla atte nañu ndam li. Assemblée nationale ñoo fa ëpp majorité. Loolu moom tout le monde xam nañu loolu, ñoo fa ëpp majorité. Ñun xamuñu xuloo, xamuñu xeex, ndax suñu président dañoo yar. Ñun Macky Sall ci yar la ñuy teg, si teggin la ñu teg. Sunu maire nag la ñuy ñaanal, muy Alioune Ndoye, ndax Alioune Ndoye maire bu baax la, maire Dakar Plateau. Alioune Ndoye liggéey na, Alioune Ndoye liggéey, ndax Macky Sall kuy liggéey rek la xam, kuy liggéey la bëgg, moom la soxla. Te Alioune Ndoye mi ngi liggéey, Alioune Ndoye mi ngi liggéey, mi ngi def lu ko war. Te Alioune Ndoye képp ku ko war di nga ko gis, ndax koo xam ne moom rek laa gis, seul maire boo xam ne yaa fi joxe mandat 50 000, yow xamoo ko bokk sa parti, xamoo ko bokkul sa parti. Alioune Ndoye mooy def loolu. Kon maire boobu dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may lu jiitu njortam, Yàlla bàyyi ko président Macky Sall. Di ñaan président Macky Sall nag, dawuñu ci moom dara. Président bi mi ngi liggéey. Ku xool dëkk bi, Dakar Plateau, ku xool dëkk bi rek xam ne président mi ngi liggéey. Fi mu nekk nag nit ñi nag kenn dafa xamul seen bëgg-bëgg askan wi, loolu mooy suñu jaaxal.
Non, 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 du bennoo de, Yewwi moo ko dóor. Waaw, ñun ñoo gañe kay. Waaw, département boo dem rek ñun ñoo fa dóor, départemental boo génn rek ñoo fa dóor.
Ñu ngi koy xaar daal. En fait, que le meilleur gagne, mais de toute façon man xam naa parti au pouvoir du nangu ñàkk élection législative, parce que bu ko ñàkkee rek du baax ci moom en fait.
Mais nañ leen bàyyi ak Yàlla, man loolu laa ko teg, fa laa ko teg, nañ leen bàyyi ak Yàlla ak yonente bi. Yàlla xam na ki gañe, ki moom dëgg xam na ko, dëgg boo ko moomee da nga koy nangu.
Loolu c'est partout en Afrique. Bu ko ñàkkee rek, gars yi duñ ko may jàmm, du mun a liggéey tranquille. C'est ça, fépp fu muy jaar day def ay affaire pour mu mun a jàll. Ça moom c'est sûr et certain.
Bu yàgg bi ñu commencé compter carte yi laa yaakaar, am naa yaakaar, suñu yaakaar du mos a tas bu soobee.
Mais ñoo ëpp majorité assemblée nationale. Majorité bi lan la ñu soxla te ñoo ko fa ëppale. Kon loolu rek doy na gañaal junju, doy na bonal xel. Way 30 communes, département, 30 département koo gañe yaa gañe, ndax ñun Dakar fi rek la ñu gañe, ndax ñun mosuñu gañe Dakar Plateau moom. Dakar moom mosuñu ko gañe moom. Dakar moom mosuñu ko gañe, mais comme fee la ñu gañe moom, ndam li daal mi ngi noonu. Yàlla na sedd mel ni glace daal ci Macky Sall ci ñun, te majorité bi soxla ensemble ka fay dugg ña fay dem, Yàlla nañ ñu taxawu, Yàlla nañ ñu jàppale. Loolu rek laa am lu may wax, wasalaam.
Lu ma gis élection yi daal, résultat bu génnee na ku nekk dal xaar résultat yi bu génnee daal. Man dañoo yéene jàmm ci réew mi, na jàmm am, gaa yëpp toog, ku nekk accepté daal lu waa Sénat joxe.
Ñu nekk fan au pouvoir, Ñooñ bu ñu yëgee rek, ñu xool ni ñuy defanteeg ñoom rek, randal leen rek, dugal suñu kii yi. Waaw, ñooy dañu liggéeyal rek Sénégal, kuy liggéey rek la ñuy wut.
Élection yi, wax dëgg Yàlla, sant Yàlla bu baax, ndax commencé nañ ko bismillahi rahmaani rahim, mu àgg ci alhamdulilahi rabbil alamin, amul benn jafe-jafe. Waaw, li ci des rek ñu xaar résultat yi, luñ joxe rek ñëpp nangu ko, ndax liñ commencé ba fi ñu toll lépp am nañ yaakaar ne tegu na ci yoon ci liñ xam te daan ko gis. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla suñ borom réew mi Yàlla def fi jàmm. Kenn ku ci nekk xam ne am nga cër ci réew mi, cër boobu nag du yow yaa ko moom, yaa ngi ñëpp ko bokk, waaye na ñëpp defar, di woote jàmm, di dox jàmm, wax jàmm, tey def jàmm. Suñ ko defee liñ bëgg suñ borom defal ñu ko, bañ moytundi ko aw xay, ndax réew mi li fi ne ci ay ressources am na solo, te réew yu bëri tàkk la ko taal mooy ressource. Boobaa nañ baxi xel ne jàmm rek ci la lépp xaj. Waaw, ku dëdd nelaw da nga am jàmm, kon Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Waaye ñu ngi sant bu baax. Élection yi daal liñ ci gis mooy doon na ci jàmm, loolu lañ ci gis, dëgg Yàlla.
Si citoyen la, mais sama carte d'identité non votant lañ si bind. Loolu kese lañ si bind, te am naa 21 ans, donc xaw ma lu tax ñu def. Man daal comprendre ma, man am naa 21 ans, ma jot naa voté, mais loolu lañ ma bindal, donc man laajuma leen lu tax ñu def ko. Metti na ma de, parce que déjà sama morom yaa ngi voté, man bëgg naa voté, bokk si parti bi ma bokk, bëgg a bokk, mais mënuma ko parce que loolu lañ ma bindal sama carte d'identité, donc metti na ma.